Auzu bi kalimat laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay, ñu ngi sant internet yëpp, ci waa 4appuis surtout, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Feebar bi di Covid 19 yàlla na génn ci àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu sama mbokku manager yi, sama mbokku mbër yi, promoteurs yi, amateurs yi, entraîneurs yi ak képp koo xam ne yaa ngi gravité autour de la lutte. Di nuyu CNG de lutte, di nuyu sunu ministre tutelle, di nuyu Sénégal yëpp, waaw.
Macha Allah, Père Bourkhane, suñu gisee, bu ñu xoolee combat Tapha Tine Boy Niang, ñu gis ne combat bi dafa bëri coow. Ci face à face yeeg ci signature contrat yooyu, coow boobu ban la ma waral coow bi pour yow?
Bon, coow li su ni ñu ko mën a qualifier daal, du mbër yi, du kenn ku dul promoteur bi, parce que promoteur bi novice la, yàggul ci làmb, xëy na manque d'expérience ci organisation moo tax. Te xam nga làmb, Xaadim, il faut une équipe forte pour organiser ko, te moom loolu amu ko. Soo xoolee à Joal, manque de sécurité moo fa amoon, moo taxoon loolu xew fa. Bi ñu ñëwaatee cosaan aussi, moom bëggoon na événement bu rëy ba tax mu convoqué mbër yi, woo seen supporter sans mu am service d'ordre. Bërki démb li fa xew ñëpp gis nañ ko. Jël na alkaati yu doy, convoqué na mbër yi, mbër yi ñëw nañ sur place, dara xew fa lu dul nee nañu ñi nga xam ne moom la Lamine Samba wax, nee na ñi nga xam ne ñoo yor son et lumière, li ñu waroon a seq ak promoteur bi defu ko, moo tax ñu coupé seen yëf. Kon yaakaar naa ni man duma qualifier yëf yi lu dul xalaat ni nit ki dafa manqué expérience ci organisation, te it manqué tamit une équipe forte yoo xam ne ñoom ñoo koy jàppale. Ndax ñun gis nañu Luc Nicolaï day organiser programme am, Luc Nicolaï Enco mooy dem lijjanti lépp ba 18 heures, 18 heures 30 mu doog a ñëw dugg ci làmb ji. Ñu gis Aziz Ndiaye suy organiser, dañuy organiser lépp, moom fi mu taxaw du fa jóge, wala su ñëwee tamit du fa def dara lu dul di xool li nga xam ne loolu la nit ñuy def. Ñu gis Gaston Mbengue, la même chose. Alors Pape Abdou Fall am na équipe, parce que jeune rakam yëpp nga xam ne ay promoteur lañ, ñooy ñëw jël journée am, assuré ko lépp, du fa def dara lu dul ñëw toog di xool. Alors ñoom Assane Ndiaye, kenn ku nekk daal vraiment am nga équipe boo xam ni ñoom ñoo lay jàppale. Mais tel n'est pas le cas chez Pape Thialis. Moom moo bëgg def lépp à la fois. Loolu ah moom laa mën a wax rek, parce que man équipe boobu ñuy wax gisuma ko ci moom. Moom ak Max Mbargane ñoom ñooy def. Am na côté boo xam ni Max la ko confier, am na côté boo xam ne Max la ko confier, mais leneen li moom moo ko yor. Tout ce qui est administratif moom moo ko yor. Xëy na Max moom pour montel ko ay combat ak yu mel noonu, yooyu la koy defal, di ko représenter tamit yenn place yi. Mais ça ne suffit pas. Dama ne làmb, il faut une équipe forte pour nga mën ko di ko organiser. Ndax soo xoolee tey jii, ñi même ñiy def simple sax, équipe la ñuy nekk. Kon sàkkantumaak nag frappe. Waaw, léegi loolu daal laa gis ni loolu mooy problème bi, waaw.
Ok, am na solo. Nañ ñëwaat ci eggale problème bi, mais bu ñu xoolee ci côté beneen côté bi, quand Tapha Tine, ñoom li ñuy ŋàññi promoteur bi mooy dafa xaw a demee côté ci ñaari mbër yi. Ñoom nee nañ yéen la, ci yéen la féete daal. Même démb li xew ci stade bi sax, bi affaire yi jeexee, yéen ñëw wax leen ne affaire bi amul. Ñoom kenn waxu leen dara. Est-ce que da ngay dëggal loolu wala?
En tout cas man seen côté moom mënuma ko wax, mais ñun suñu côté mun naa ko wax. Man duñ ma jox convocation ba mu ñëw foofu ci place bi, ñu ñëw ne ma demal ñibbi rek, ma ñibbi noonu. Dama ne comme il y a un représentant du CNG qui est Thiam, balaa may dem fenn il faut ñu yëgal ko.
Bi ma promoteur bi waxee ne mun ngeen a ñibbi, dama ne ko lan moo tax ñuy ñibbi? Mun nañu amuñu électricité. Te man gis naa ni lampe yi ñu ngi tàkk, mais kon électricité bi xëy na peut-être ci télé bi la, mais nekkul foofu. Man di doon sama xalaat mooy puisque nit ñi dañoo fayoon seen billet, ñu dem uti sono, ndax am na fi ay signature contrat yu fi tas ay 2 heures du matin. Uti sono pour satisfaire le public, ñu toog wax, kenn ku nekk dem. Mais biñ ma waxee loolu, ma xaar Caam. Caam bi mu ñëwee, nee na moom day jël entière responsabilité pour tas événement bi. Man ko léegi demal ci waa kër Tapha Tine nga avertir, nga wax leen ko. Mu ne ma non, pourquoi waa kër Tapha Tine? Ma ne ko ma demal ci ñoom ba pare, parce que même promoteur bi bi ma ko waxee, dama ne ko demal ci waa camp wu Tapha Tine ba pare. Mu ne ma non, man yow laa mën a waxal. Ma ne ko d'accord, mais nag man aussi du ma jël ay responsabilité ci noonu rek. Demal nga dem, bu ëllëgee ma dem ba pare ñu ne ma yow man waxuma la ko woon. Bi Caam ñëwee aussi, je l'ai dit, répété la même chose. Ma ne ko dem leen ci camp wu Tapha Tine ngeen avertir leen. Mu ne ma pourquoi le camp de Tapha Tine? Ma ne ko parce que ñoom suñu demee, man ma dem. Alors foofu nag Max Mbargane, puisque amoon na ci ay mbër, dem yéeg ci kaw jëli Tidiane Faye ak Tanor bu Jurbel, mu leen di wàcc. Ci la yeneen boy yi wàcc. D'ailleurs sax ci la boy ñaa wàcce. Mais bu mu wàccee bëgg a dem, dama ne non non, kenn du dem tant que Tapha Tine génnul stade bi. Ñun duñ dem. Bu ñu gisee nag Tapha Tine génn stade bi, foofu laa leen bàyyee ñoom ñu dem ñibbi, parce que c'est
Bi ngeen wàccee, da ngeen bi ngeen wàccee ñibbu leen, da ngeen a toogoon ci
Déedéet, site internet yi ñu ngi wër, mënuñ génn ñu sax stade bi, génn ñu sax enceinte bi. Dañoo wàcce tribune yi rek taxaw foofu, site yëpp wër ñu.
Mais ñu gisee bi ngeen wàccee, Tapha Tine mu ngi toog.
Non, Tapha Tine dafa wàcc comme ñun ni ñu wàccee tribune bi, parce que moom li mu nekk ci kaw, man nangu ma ñu génn. Te mu wàccee, parce que tamit du ñu def télescopage di génnandoo, ay risque dafa am. Bi ñu xamee ni Tapha Tine wàcc na, ci laa wax ñoom tamit ni ñu génn stade bi, ñu génn stade bi dem ci seen oto. Génnandoo wuñu, parce que même bi ñuy dugg, alkaati yi nanguwuñu woon ñu duggandoo, dañu bàyyi Tapha Tine mu dugg ba pare, ñu soog a dugg. Bi ñuy génn aussi, la même chose lañu defaat.
La même chose.
Waaw.
Am na solo. Ci biir face à face bi aussi, gis nañ benn xeex bu fa jot a am ba doon yàq événement bi sax. Parce que ñoom ñeneen da ngeen doon sotti saafara.
Bon, xeex bi moom vraiment man xaw ma ci dara. Dama ñëw rek gis tëggkat bi, xaw ma dafa tuuroo ndox, xaw ma nu mu demee noonu. Alors mu ne dañ ko sotti, dañ ko sànni ndox, xaw ma dañ ko tuur ndox. Loolu laa fa jot a xam, mais xeex boobu ñuy wax ni man gisuma ko sax, Yàlla xam na ko. Non, parce que toogu moon benn place aussi, maa ngi doon jaabante. Kon xëy na peut-être dafa fekk ma génn, mais Yàlla xam na ni nekk naa face à face ba jóge fa, xeex gisuma ko.
Xeex gisoo ko fa.
Waaw.
Léegi lu des ci combat bi, face à face yi, ak si des na ay face à face yu war a amaat?
Non, face à face mënatu la am, mënatu la am, parce que déjà dañu amoon chronogramme, nee woon nañu dañuy def face à face le 21, ñu puusaat ko ba le 25. Joxe woon nañu date aussi pour open press yi, open press pour le 2 Boy Niang, le 9 Tapha Tine. Yooyu moo desoon ci programme bi. Alors te loolu envoyé woon nañ ko sax CNG. Nag je ne vois pas nan la ñuy defaat pour defaat encore ay face à face. Te face à face yooyu sax, vraiment man dama gis ne que bariwul njariñ. Waaw, parce que face à face yi ñu ci doon xalaat ñun, amagul benn boo xam ne, à part bi ñu def TFM, amul benn boo xam ne mën nañu wax ne réussir na. Kon nekk nag di dépenser sa xaalis ci loo xam ni ça n'aboutit à rien du tout, loolu moom jaru ko. Li am solo mooy làmb jooju, ñu fexe ba organisation bi baax, ñu fexe aussi ba nit ñëpp ñëw, parce que c'est une fête. Bés boobu fête la, Fête pour la lutte, parce que combat boobu moo dàq ci combat yi nga xam ne moom la ñu tëgg ci saison bi. Mu tombeek fi làmb tollu, Covid beeg yëpp. Mais am naa yaakaar ni jouru combat boobu mooy faj lépp loo xamante ni nit metti woon na nit ñi ci làmb. Waaw.
Feneen fi ma ñëw ba démb, gis ngeen seen adversaire mu ñëw taxaw. Ngeen jàkkaarloo, ngeen mu gis leen, ngeen gis ko. Bi ngeen ko xoolee, loolu forme physique am, loolu leen gis?
Ah non.
Par rapport ak yéen.
Am na entraînement bu baax, am na entraînement bu baax. Xam nga combat bi boo gisee ñu monté ko, parce que dafa nekk combat boo xam ne combat bu valable la. Boy Niang bëreeg Tapha Tine dafa normal, parce que bërki Demba Ndiaye la bëreeg Lac de Guiers. Lac de Guiers daan na Tapha Tine. Tapha Tine tamit am na ay mbër yoo xam ne daan na leen, daan nañu Boy Niang. Ce qui dit que ni combat boobu dafa normal. Mais ku bëgg seetaan combat bu neex, ku bëgg gis ay mbër yu entraîné, bëgg wane seen bés, seen bopp ci bés, demal nga seetaan si jour boobu. Damay wax ni ñi dem ñi koy seetaan pay-per-view sax dama leen yërëm, parce que xëy na peut-être mooy ñi sori. Mais ku nekk fii ci dëkk bi, ku nekk ci dëkk bi di ko seetaanee ay pay-per-view wala dara, kooku yërëm naa ko. Waaw, làmb jooju normalement 16h30 dafa war a fees battre combat Lac de Guiers ak Boy Niang. Loolu la ñuy xaar ci nit. Et puis ñuy wax nag nit ñi, combat boobu fête la, du combat boo xam ne dañ fay nekk di créer violence. Li ñu bëgg mooy kenn ku ne di supporter sa mbër, ñuy jëndalante ay boissons, jëndalante ay café, kenn ku nekk supporter loo mën ci sa mbër. Bu ñu paree, kenn ñu àndaat génn làmb ji, kenn ku nekk ñibbi sa kër. Bugg zéro violence lañ ci bëgg, bëgguñu sax blessure bu fay am. Alors non, ci supporters yi laay wax, parce que làmb ji moom dañ leen a fay pour que ñu seetaan spectacle. Man bëgguma xale buy wax danaa la rey, danaa la def nii, danaa la def la ay jaaseeg dan yooyu yëpp, bëgguma ko ci dégg. Man li ma bëgg, ñu def spectacle bu neex boo xam ne day neex amateurs yi, neex képp koo xam ne bëgg nga làmb. Waaye yenn paroles yi ak yenn violence yi, même bu dee verbal sax, ñun bëgguñu ko.
Bëggu leen ko.
Waaw.
Macha Allah, message bi am na solo. Père Bourkhane, bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, di gërëm nag école de lutte Boy Niang yëpp ci ni nga xamante ni def nañ ko ba egsi ci face à face ba bu ñuy ñibbi ci ay ordre lañu nekkoon. Lépp lu ñu leen wax def nañ ko, remplir nañu li nga engagement yi nga xam ne amoon nañ ko ci face à face bi. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant bu baax, di gërëm aussi ñaari mbër yi ci tamit seen fair play, parce que ñoom li ñuy wax yëpp ci face à face yi, mosuloo dégg benn yoon bu Boy Niang waxee Tapha Tine dara wala Tapha Tine wax dara Boy Niang. Ñoom toujours ci seen i accompagnant fa la yëf yi jógee, mais ñoom mosuñu am benn problème. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Làmb daal li mu soxla mooy sport national, sunu sport national la, te la discipline faisant la force principale.
Macha Allah, Père Bourkhane, di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan 4appuis partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, waa Maroc, Gambie, Mauritanie, partout dans le monde, bàyyi wuñu kenn. Di leen di jox rendez-vous beneen yoon incha Allah, beneen invité, toujours ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.
Merci.